La nuyoo alan lan moo nar a gën a fës ci xibaar yi?
Adja Binta Diallo, maa ngi lay fay, di am mbégte di jàkkaarloo ak yow. Xibaaru marax yi, ponk yi ci gën a fës léegi lay doon. Yaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak kóolute beeg télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi ak ponk yi ci gën a fës: Conseil constitutionnel dàq na requête bi nga xam ne Aïda Mbodj ak 18 ci ay naataangoom yóbbu woon nañ ko ngir ñu neenal yëkkati mbalaanum kiirlaay mi ñu yëkkati woon ca mu aju ci mbiram Ousmane Sonko. Assemblée nationale daal di koy doon rek àndoon ca ci séance plénière ba 26 fan ci weeru février bi nu génn. Mbas mi ak tolluwaay bi Sénégal léegi leer na, am na lu ëpp 1000 bakkan yu rot ba mbas mi duggee ci Sénégal ba léegi. 2 fan la woon ci weeru mars atum 2020, ndax tey juróom-ñetti bakkan rotatina. Loolu nag yóbbu na limub ñi faatu ci 1003 doomu aadama. Bokk na ci itam leneen lu ñu mën a wax rek mooy mbas mi mi ngi wéy di def ay loraange fii ci réewum Sénégal. Moo ne day tey 19 fan ci weeru mars, lu jëm ci état d'urgence bi dafa mel ni tey lay jeex. Dogal bi nag nguur ak Sénégal moo ko jël. Moo ne day mbas maa ngi fi ni ñu ko waxee. Ku xam-xamam màcc jëm ci socio anthropologie, Cheikh Ibrahima Niang, wax na ci. Nee na nag fi mu ne nii xeex bi ñi ko moom nag ñoom ñooy askanu Sénégal, ndax daal ñoom fi mu ne nii ñooy dund ay jafe-jafe. Beneen ponk mbokk yi muy liggéeykat yu hôpital régional bu Ziguinchor dañoo xëy takkaay morso yu xonq la ñuy ñaawlu këréel seen ab liggéey ak na muy doxee. Ñu ne daal ñoom liggéeykat yooyu morso yu xonq ya bu nu ko takkee itam fas yéene nañoo banque seen yoxo 2 fan ci ñaari ay ci ay bés bi nu dëkkmal. Di ngeen dégg ci biir xabaar yi ki yor seen kàddu di Simon Faye. Leneen itam lu ñu war a waxtaanee muy ab gëstu bu am yaa ñu jagleel ko Ngajaga. Xam ngeen ne teenab gaz ba 3 weer a ngi nii ma ngay tàkk ba tey. Lu ci mën a am nag, askan wa ñoom ña ngay dund ay jafe-jafe, ndaxte daal ñoom dund ak gaz boo xam ne day tàkk ba tey nekk na seeni gàllankoor. Diñ naan fa dem ànd fa ak Ablaye Cissé mu defal ñu ci ab taxaw seetlu bu am solo. Weeru mars ba tey ñu ngi ci di sargal jigéen ñi. Ibou Diouf dem seeti orchestre bi jigéen ñi la. Gis ngeen ko noonu, ay soxna dong ñoo ca nekk. Ñoom soxna yooyee gëm seen bopp moo tax tey ñu agsi fii. Daañu ci ànd ci kanam ak Ibou. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxee lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Aywa, rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di nuyu. Xibaaru marax yi dañu koy door ak nanu ko junjee. Conseil constitutionnel neenal na wala bokk dàq na daal ñi nga xam ne mooy ab requête bu Aïda Mbodj ak 18 ci ay nawleem doon yóbbu woon ko foofulee, doon sàkku rek ñu neenal lu jëm nag ci mbiram mbelaanum kiirlaayum Ousmane Sonko mënu yëkkati woon ca pencum ndawi réew ma. Nag lanu jële woon bi lee dogal ci seeni waxtaan 26 fan ci weeru février. Kon jàpp leen lañu bëggoon daal mujjewut antu, ndax conseil constitutionnel dàq na mbir moo mile. Ñu wax ci mbiram Ousmane Sonko. Tey jii ci suba bi mu xëyee dafa ñëw fii ci groupe Futurs Médias, ci télévision Futurs Médias. Njiital Pastef moom ñaawlu na li fi amoon, maanaam ay samba yu jug ñëw di yàq kër geeke taali oto. Mu ne loolee mi ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem. Ñi ko dalal nag di ñi jiite groupe Futurs Médias, ka ca pop ba Birane Ndour ak ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey foofile. Dañ ci ànd ak Alxasan ak Amadou Ba ci ay leeral.
Bi 9 waxtu ci suba di jot 37 ci lay door a yegsi fii ci groupe Futurs Médias. Ñi ko dalal moom njiitu parti Pastef les Patriotes mooy directeur général bu GFM, directeur des programmes ak mboolem yeneen directeur yu bokk ci administration bi. Mu nekk ab visite bu tekki lu bëri. Li ni mel mu doon lu ñu rafetlu ginnaaw bi nga xamante ni jotoon nañu attaqué groupe Futurs Médias ay supportam ci manifestation yi weesu. Mu nekk li nga xamante ni moom Ousmane Sonko daal dina koy ñaawlu, ne mu ngi solidariser wu ak groupe bi.
Loolu du lu ñu rafetlu te diggaluñu ko kenn, ñu wax ko Sénégal yëpp dégg ko.
Ci lii ñuy dund ñun, suñ ci amee ku ñuy jàmmar lool mooy ñi nekk ci gannaaw, te loolu télé bi créé wu ko, rajo bi créé wu ko, sant ñu ko kenn te duñ ko mës a sant kenn. Ñu koy ñaawlu nag, di leen masaw, ndax groupe de presse dafa am d'abord luy liggéeyam te mu jëlee ko ci cahier de charge bi ko sos. Liggéey boobu mooy na informer Sénégalais yi. Waaye groupe de presse bu nekk nag am na yéeg-yéegam, am na lu ñuy wax ligne éditoriale am.
Ci biir événement yi fi amoon, groupe bi quand même jot na ci ay subir lu metti, ñu attaqué rajo bi, attaqué télé bi. Vraiment mu nekk loo xam ne ñëpp dañ ko ñaawlu, di wax que ni groupe Futurs Médias mooy groupe bi nga xam ne moom moo jiitu ci wàllum média fii ci Sénégal. Donc bépp sénégalais buy dund fii ak feneen war nga mën a am accès ci groupe bi.
GFM ne li ni mel daf ko rafetlu, ab visite bu am solo la, muy fàttali sax Ousmane Sonko que ni fii këram la.
Fii de on m'a fait attendre ici 1h30 ou 2 heures. Li ñuy def quartier général.
Je pense que à partir de maintenant am na mbir yu bëri yoo xam ne peut-être que nit ñi defoon nañ ko seen xel, dinañ ko teggi, di ko rassurer que ni fii këram la. C'est pas la première fois muy ñëw fii, man recevoir naa ko fi avant. Donc vraiment suñu bunt yi ubbeeku na pour bépp acteur politique boo xam ne mi ngi Sénégal. Fii ñëpp ñoo ko bokk. Donc ki nga xam ne moom moo ko fondé, defu ko pour boppam, daf ko def pour Sénégal. Télé bi ñun moomuñu ko, sénégalais yi ñoo ko moom.
Jàpp naa ni groupe Futurs Médias it bëgg na li sénégalais yi bëgg di dégg wala ñi ñu bëgg di dégg mu mun a di jot ci ñooñu, parce que loolu noonu lay doxee diggante presse ak acteur politique bi. Tekkiwul nag ni ñoom dañuy ñëw am lu ñu sàkku ci man loo xam ne méngoowul ak ñun suñu doxalin, waaye tekkiwul ni ñun dinañ am lu ñu ñëw di leen ñaan loo xam ne méngoowul ak seen déontologie. Kon loolu defe naa lu ñu ubbeeku la ñun, ñoom it ñu ubbeeku ci.
Njiitalu PASTEF di Ousmane Sonko di fàttali partiyam du mës a nangu lépp li nga xamante ni dafa jëm ci lu ñuy duppee terrorisme intellectuel.
Aywa, Alhassane Ba, ñu sant ko gërëm ko. Wax itam ci leneen muy mbas mi ak tolluwaay bi Sénégal fi mu ne nii leer na, am nañu lu ëpp 1000 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan bi mbas mi duggee ci réew mi ba léegi, muy at ak ay fan fi, ndax tey 8 doomu aadama ñàkk na seen bakkan, mu yokk ci lii ko ñàkkoon. Fi mu ne nii ñu ngi ci 1003 doomu aadama, waaye nag ñenn ci mpaj fi mu ne nii itam ñu ngi toll ci 2600. Tey jii ci alxames ji, ki ñu denk lu jëm ci wàllum prévention, docteur Mamadou Ndiaye, dellu siwaat na ci tolluwaay bu weesoo ñi ñàkk seen bakkan itam, gis nañu ne 113 ñëw nañu bees amee li nga xam ne moom mooy mbas mi. Waaye ca yooyu jamono itam 288 ci aji tawat ji nekkoon ci bërëb fajukaay wala seeni kër wér nañu, 36 nekk ci sauvetage. Ñuy jaajëfal bu baax docteur Mamadou Ndiaye mi ñu denk lu jëm ci wàllum prévention, moo ñu defal point du jour foofee ca ministère bi ñu denk wàllu wér-gu-yaram. Ñu wax itam ci mbiram couvre-feu ak état d'urgence. Tey 19 ci weeru mars bi daal mbir mi jeex. Xam ngeen ne soxaloon na ñaari région fii ci Sénégal, muy capitale bi Ndakaaru ak Thiès kaay. Waaye nag nguur ak Sénégal jël na dogal loole yëpp daal di jeex. Lu ci mën a am nag fi mu ne nii ba tey werante baa ngi fii. Ki nga xam ne nag xam-xama màcc na jëm ci wàllum socio anthropologie, muy réew askan week na muy doxee, di Cheikh Ibrahima Niang, la mu wax rek nee na xeex bi nag fi mu ne nii ña ko war a jël def ko seen moomeel mooy askan wi, ndax mbas mi ñoom lay lor. Dañ koy teewlu kàddoom yi ki ko taataan di Fat Bintou Konté, ànd ci ak Pape Sangone Mbaye.
Mbas, communauté yi ñoo koy régler seen bopp. Nit ñi dañu war a am conscience ne ñoom ñooy xeexal seen bopp seen mbas mi. Du Masamba du Mademba mooy régler problème bi, ñoom ñoo ko war a régler seen bopp. Pour ñu régler ko seen bopp, il faut ñu wóolu seen bopp. Communauté bi war na wax pour nga wóolu sa bopp nag, jàmbaar boo gis dañ ko dey. Dañu war a waxtaan seen biir, waxtaan ak gëstukat yi. Su ma nee gëstukat yi nag, mu ne doon gëstukatu médecine comme gëstukatu sociologie wala gëstukatu science sociale ak yooyu, waxtaan ak seen ndaw yu nekk foofu, seen étudiants yu nekk ci gox yi ak ci koñ yi nga xam ne mën nañu waxtaan ak communauté bi. Ci waxtaan boobule ak waxtaan boobu communauté bi def si kër gu nekk, mère bi, yaay ji, paa yi ak xale yi, ñoom ñëpp war nañu am ay occasion yoo xam ne dañuy waxtaan ci mbirum mbas mi. Parce que mbas bu tegoo ci réew, réew mi dafay nekk benn, kër yi dañuy nekk benn.
Ñu des ba tey ci mbir moom mooy ñi nga xam ne nag ñoom ñooy AMS, di kuréel gi yëngatu ci lépp lu jëm ci wàllum musique, muy métier de la musique fii ci Sénégal. Ñoom nag rafetlu nañu boobile dogal, waaye nee ñu lañ ci ñàkk bu nu ko xayma ëpp na 100 ci ay milliards. Bëgg na sax nag njiitu réew mi daal di biral mbir mi jaarale ko ci ab décret. Daniel Gomez ak i ñoñam, loolu mooy seen bëgg-bëgg. Maymuna Njaay ak Pape Sangone Mbaye lañ ci àndal.
Toog nañu ay weer, daanaka at boo xam ni liggéeyuñu, seen yëngu-yëngu yépp ñu dakkal ko. Liñ ci ñàkk bi ñu defee xayma bi weesu na 100 milliards ci suñuy koppar. Ñoom ñii di ay acteurs culturels, fi mu toll nii bokk nañu ci ñi mbas mi gën a laal.
Pour musique bi rek, 6 milliards la woon ci 6 milliards la woon ci 3 weer yi, 24 milliards ci at bi. Léegi nag bu ñu ko jëlee ci wàllu culture, 100 milliards lay doon. Ci état ci li mu lu ñu dimbali ci 100 milliards yi, 5 milliards 500 millions la dimbali artistes yi. Donc loolu moom fajul dara.
Bi ñu ne dogal yi ñu jëloon, état de catastrophe sanitaire bi dañ koy teg ca suuf, yaakaar judd na ci seen ëllëgu liggéey.
Ak la ñuy def pour xool nag ñeneen secteur nu ñu liggéeyee, nag culture bi mën a liggéey ci respecté di respecter mesures barrières yi. Loolu moo tax moom décision bi rafetlu nañu ko.
Wante nag Daniel Gomez bu sañoon ñu gën a leeral mbir mi nan lay tëddee.
Am na ñoo xam ne ñu jot a def programme, mais ñun kooku conseil ñu ko kenn, parce que pour ñun liggéey da nga war a teg ci yoon. Donc comme que ba léegi ñun dañu terewoon ñu liggéey, lu ñu bëgg nag mooy kayit boobu nga xam ne moo ñu terewoon ñu liggéey, nañ ko tegi, ñu indil ñu xam ne benn décret de bu leer bu ne ah artistes yi itam bokk nañu ci ñi nga xam ne ñoom bokk nañu, war nañu liggéey.
Bu weesoo ñi yëngatu ci aada ak cosaan, ñi nga xam ni ñoom ñooy jaay féete ci luuma yi, ci misaal ñi nekk ci Liberté 6, ñi ngi waajal ñoom it di lalaat seen place bi ñu toogee diir bu yàgg ñu gàntal leen ko.
Maymuna Njaay, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñu des ba tey ci mbas mi ak ñi yëngatu ci wàllum càmm gi, ndax fi mu ne nii ña nga doon amal ab lël bu am solo ci diwaanu Saloum ngir xool naka rek la ñuy def ba tegaat mbir mi ciw yoon, ndax lu jëm ci wàllum càmm gi, mbas mi da koo laal bu baax. Xam ngeen ne dañoo tëjoon lu bëri ci luuma yeeg lu ni mel, ba tax na seen ab liggéey dafa taxawoon. Ismaïla Sow la ñuy teewlu, mu bokk ci kuréel yooyu yëngatu ci mbir mi. Kaddu yi ca Saloum ga mu ko taataanee, ca la ko Ibrahima Diamé, Saloum ga mu yëkkatee kàddu yi, ngeen baal ma, ca la ko Ibrahima Diamé taataane, ànd ci ak Fally Gueye.
Fi mu nekk nii tey, lu war a mot at ak ay weer ne at bu teg ñu ngi dund maladie boo xamante ne bi moo lembe àddina bi yëpp. Te loolu nag bu amee, nun en tant que ay njiit waruñoo toog rek ñu ubbi suñu bët wax naan état dana def lépp, ndax état aussi dafa am lu ko war, am loo xam ne lii aussi moom moo war le citoyen Sénégal. Te loolu nag bu ñu bañee lu ñu ci bett, nun dañoo war a taxaw taxawaaye responsable, ñuy diisoo, ñuy anticiper, mais aussi ñuy xalaat naka la ñuy dëkkoo jafe-jafe yi, mais nan la ñuy def aussi pour mën a organiser le secteur. Ma wax leen rek ne depuis que affaire bi am ba léegi, marché à bétail yi doxul ni mu waroon a doxee, parce que dañoo tere rassemblement bi, kon jënd bi ak jaay bi loolu ay jafe-jafe la. Te loolu yëpp nag li ñu koy war a mën a won mooy que nañu fekke ba ñu def étude, ñu xam jafe-jafe yi naka la ñëwee et aussi lan la ci nit ñi xalaat, mais aussi nu ñu koy mën a dëkkoo pour régler ko.
Muy liggéeykat yi hôpital régional bu Ziguinchor, ñoom nag juróomi kuréel ñoo bootu ci seen mbootaay gu mag googu. Xëy nañu daal di amal seen assemblée générale, takk seen morso yu xonq la ñuy ñaawlu anam ya ñuy liggéeyee mu mitti leen. Yamuñu ca, ñoom ñi yëngatu ci wàllum wér. Bés bi nu dëkkmal am nañu yéene jël ci 2 fan banque ci seeni yoxo. Danoo bëgg fëgg seen gémmiñ ba kilifa yi dégg leen. Ñu teewlu ki yore seen kàddu ak Boubacar Diassé ak Lamine Mandiang.
Situation bi nga régional bu Ziguinchor at yi passé ni yëpp, te nga xamante ne ñu ngi ci doon jéem a dox ay jéego pour jéem a xool naka la ñuy def pour saafaral ko. Di fàttali ne poñ yi nga xamante ne moom la ñu amoon moom mooy 17 poñ la woon yi nga xamante ne ñu ngi ci doon jéem a dox, parce que bind nañ directeur bi, bind nañ autorité locale yi.
Bind nañ aussi kilifa yi ci kaw, muy ministère. Ci biir 17 poñ yi nga xamante ne moom la intersyndical tegoon ci table bi, li ci gën a bëri sax amuñu ci déggoo, maanaam jubóowuñu ci kàddu par rapport ak loolu. Hôpital am na ay jafe-jafe yu bëri yi nga xamante ne am na fi ci wàllu jumtuwaay yi nga xamante ne ñun moom la ñu war a utiliser pour suñu liggéey mën a dem kanam. Donc muy produit yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a moom la ñu naan produit basique, parce que kenn naatablewul ne boo ñëwee fii laboratoire bii ñu nekk, du analyse yëpp a fi am. Maanaam boo ñëwee presque xaaju analyse yi nga fi mën a am, beneen xaaj bi yëpp du kii. Rajo bi def ëpp na weer boo xam ne rajo bi dafa tombé woon panne. Démb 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 lañ ko door a defar démb. Fu mu toll nii, képp koo xam ne am nga feebaru xol, hôpital régional mënu la jël en charge. Ñëpp xam nañ ne aussi nit mënuñu ko opérer te nelawaluñu ko. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a nelawal malade yooyu noonu, médecin bi ko war a toppatoo moom mooy moom la ñuy wax médecin anesthésiste réanimateur, amu fi. Ma leen di fàttali ni altine bii di ñëw ak talaata bii di ñëw, muy 22 fan ak 23 fan, hôpital régional intersyndical.
Waxoon nañ leen ko itam ci bopp xabaar yi, delluwaat nañu Ngajaga. Xam ngeen ne teenab gaz fa nekk di tàkk lu toll ci 3 weer a ngi nii. Loolu nag daal lu ca mën a am rek, askan way yeewoo ca gox ya ko seq seen xel dalul benn yoon. Dañoo jàpp itam ne dafa mel ne rek dañu leen a boot di fàtte leen, bàyyi leen ak jafe-jafe boobu ñuy dund. Abdoulaye Cissé moo fa delluwaat.
Ñaay bi soo ko jaaree kaw ngay xam ni dëkki màngo la, ndax bari na fi lool. Jamono ji witt jotagul woon, doo dégg dara lu dul camion yi romb ci tali bi. Waaye 3 weer a ngi nii, am na leneen lu waa Ngajaga ak lu ko wër dëkkee, di riir woo xam ne mu nga jóge ci biir suuf, te fu mu fenkee di gaz buy tàkk tàkk te du fay.
Mais nag population yi moom tiit nañ depuis boobu ba léegi, parce que loo nga xam dafa jékki-jékki di tàkk, xamaguñ yenn effet dëgg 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 dëgg, effet secondaire yi lan la. Ñun moom dañu tiit, ñu ngi leen di gis nag ñu ngi dem ak ñëw, ñu ngi góorgóorlu ci côté boobu, mais suñu xel dalagul, parce que ba guddi guddi saa boo jógee da ngay gis flamme bi ni muy jógee ak ni muy riire ak yu demee noonu. Xam nga loolu musiba la, te bu ñu waxee zone mbay yu mel noonu am fi, mën na yàq gàncax yi, mën na yàq àll bi.
Ñu dajeek ñoom ak léegi am na diirub weer, waaye ba sun jon yàlla tey jii dara soppeeku fa. Waa Ngajaga ak li ko wër jàpp ni sax état bi dale na bandonde, ndax gisatuñu ministre, gisatuñu directeur, du Petrosen du Fortesa, kenn seet seetu leen.
Mais bi teen bi tàkkee ba pare, dafa mel ni sax état yëgu ko. Le président Macky Sall yëyu si yàbbi.
Gis nañ pétrole quand même ñëw na fi.
kenn Waaw, ñëw na fi, mais bi mu ñëwee gisantewul ak population bi. Autorité yi fi nekkal la fi gisanteel, maire ak sous préfet. Te pour man Sophie, madame Sophie Gladima, bi mu fi ñëwee, bi muy gisanteel dafa waroon a gisante population bi nga xam ne ñoo nekk si ay jafe-jafe. Ñu wax ko lan la ñuy dund. Fi commencé depuis 1960 di yàq suñuy tool, di jël suñu suufu maam, di dagg suñuy garabu mango. Bu ñuy foore seen teen yi, xorom lañ ciy dugal. Xorom boobu dafay dox di topp su nabu ndox bi.
Fortesa mi borom teen yi te ànd ceeg Petrosen di gas. Jëli woon nanu américain bi di Halliburton ne moo am xam-xamu fay teenu pétrole bi. Ñëw ak doole nag, ndax ba muy débarquer sax da nga yaakaar ni guerre mondiale la ñu jëm, waaye boobaak léegi dara. Ba tax na nag waa Ngajaga ragal sax ne mën naa exploser ci biir suuf. Boroom xam-xam yi ne déet, xëy na duñu fa yegg, donte 24 at a ngi nii gaz di génn foofu. Ngajaga ak li ko wër lépp lañu tumuranke.
Sa tool dañuy ñëw xool wàññi taatu mango yi, taat gu mag boo xamante ni am na mu ngi ñu ngi koy récolter, moom lañ lay fay 50 000. Bu dee taat goo xamante ni gu ndaw la, ñu fay la ko 25 000. Ñu xool garab yi fa ne, comme am na ay mun naa ay nduri, ay garab yu ndaw ndawaan yooyu, ñu xool benn somme jox la ci, noonu lan la koy fayee.
19 ci weeru décembre ba tey jii 19 ci weeru mars, di 3 weer yoo xam ne Sénégal a ngi jéem a fay benn teenu pétrole buy takk, amuñu ci pexe. Ci diiwaan boo xam ne gën kaa gàtt 10 teeni gaz ak ñett ña nga fa. Yàlla musal ñu rek ñu bañ a tàkkandoo, ndax bu boobaa pexe dana sori lool, ndax bu dee mënaguñoo fay benn bi, bu ci leneen lokkoo moom coow.
Ablaye Cissé, le tout jeune doyen, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu dem ci leneen, muy lu jëm ci wàllum caada. Xam ngeen ne weeru mars ba tey Ibou Diouf a ngi def ay gëstu yu am solo jagleel ko jigéen ñi. Tey nag ñamu seeti rek ñu moome mooy jigéen ñi ci seen bopp, ndaxte turu orchestre la boo xam ne ay jigéen ñoo fa nekk di def lu jëm ci wàllum musique. Nag ñoom rek ñoo fa nekk di def seen ab liggéey, muy ñu gëm seen bopp. Am nañu itam xalaat bëgg yegg fu sori. Dañ ci ànd ak Ibou Diouf ak Amadou Ba ci ay leeral.
Bu ñuy wax ci wàllu musique fii ci Sénégal, seetlu bi mooy bëri na ay orchestre yi fi nekk fii ci réew mi, waaye lu mel ni orchestre bi ñuy duppee jigéen ñi moom daanaka benn la fi, maanaam di orchestre boo xamante ne daanaka ay soxna rek ñoo ci nekk.
Orchestre jigéen ñi, comme ni ngeen ko déggee, donc a été créé par notre producteur et manager Samba Diaité. Par moom constat bi mu def ne sunu seen ñun fii ci au Sénégal day manqué ay instrumentistes femmes en fait si sunu milieu culturel bi. Donc mu ne pourquoi pas mu créer orchestre bi muy orchestre jigéen ñi, ñuy jouer en même temps notre répertoire, en même temps tamit di accompagner ay artistes.
Ñoom ñooñee ci seen wàllu musique dinañ ci sukkandiku ngir jàllale ay message, loolee bokk ci lay aju ci nekkinu soxna yi.
Backing band la, à travers nos textes et nos voix ñu ngi passer des messages di véhiculer. En même temps nous sommes des activistes.
Bu ñëwee orchestre jigéen ñi nag, soxna yi ku ci nekk ak fa nga mëne, ñu ne nag loolu bokk na ci li leen gën a dooleel.
Pour percus moom, pour soxna yombul. Waaw, te loo gis lu ne rek début bi dafa difficile, mais bu booy def loo xamante si nii da nga koo bëgg, amour la ci yow.
Mën naa ne tànn ma ko, mais moom moo ma tànn, parce que ñu ngi ko jëlee ci sama papa fa Safiou Dieng bi nekkoon Asfa Orchestra. Moom moo ñu transmettre amour boobu noonu. Depuis lors maa ngi ci œuvre.
Yomb na, yombul, parce que y a des bëri na ay jigéen yuy jouer guitare un peu partout dans le monde, mais peut-être que ambition yi duñu benn. Comme man, je me suis toujours dit que comme instrument yi ñuy jël dañuy accompagner seulement wala nga wayal sa bopp comme d'habitude, mais man dama ne woon pourquoi pas être soliste.
Orchestre la mais famille la en même temps. Donc dañuy liggéey toujours, on est en famille, mais sunu force moom mooy travail à esprit d'équipe bi ñu am.
Ñooy waa orchestre jigéen ñi di teewal soxna yi ci wàllu musique fii ci réew mi. Ñoom nag ñoo ngi fësal saa su nekk seen taxawaay ngir lépp lu aju ci wàllu musique, seen nekkin fës ci bu baax a baax.
Ibou Diouf, ñu koy sant bu baax di ko gërëm, di wax gàcce ngaalaama jigéen ñoo ñilee. Ñu jeexale wàllum tàggat yaram ak Bombardier, ma nga ca Pologne ci ab combat MMA la ëllëg ci aser ji. Moom Bombardier dina tase ak doomu Pologne boo xam ne day yëngatu ci wàll wi. Ca Varsovie lay amee bu 8 waxtu jotee. Moom Bombardier sax, doomu Mbuur géej boobu, doomu Sénégal, ca Pologne ga mu nekk, ma ngay sàkku ci askan wi nga la buñ ko fàtte ci ñaan mu jëlee ndam. Yàlla na Yàlla nangu ñaan mu dellu siwaat moom suñu champion bi ak titre, maanaam ndam li. Mbokk yi, mu ngi noonu, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Jaajëfal leen ci seen safo ak seen kóolute. Astu Mbenn Cubb fii ak.